Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee sun Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo islaam bu tedd boobu yi, di leen ziyaara te di leen dollee ndokkeelaat ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan suñu Boroom, ni ñu ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla ñu ko génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ci lépp luñ ci jëf, suñu Boroom nangul ñu ko te jégal ñu lépp lu ci ay rëcc-rëcc. Ñuy am mbégte rek fas yéene dellusiwaat ci jotaay yu am solo yi nga xam ne mu assasatul Wafa bi xuquqil iman moo koy taxawee, ci di tànn ay boroomi xam-xam, tànnal leen ay thèmes yu amal njariñ doomu aadama yi, ñu dikk fii ànd kook nun waxtaan ci li liñ suñu Boroom baaxee ci wàllu googu. Tey jii nag di fukkeelu fan ak juróom-ñaar, ñuy am mbégte dalal suñ gan gu tedd di Sëriñ Kadiali Njaay, bàyyi ko ba Dakar. Thème bi nga xam ne nag moom la fas yéene waxtaane tey mooy al abqariyatu al askariya lin nabi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xereñuk yonente bi ci xare. Thème bu am solo boobu moom la war a waxtaane tey, incha Allah, ci bis bi nga xam ne mooy bisub 17 fan, nga xam ne ci la xew-xew bu mag boobu amoon, te mooy xaswatu Badri. Niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñuy tàmbali, ñu xamle as tuut ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Moom Sëriñ Kadiali Njaay mi ngi tàmbalee njàngum français am fële ca Libreville, ca Gabon. Foofee la gane àdduna, fa la tàmbale itam njàngum première am ci école bi ñu wooyee Batavia, nekk ca Gabon, ca Libreville. Foofee la tàmbalee njàngum français am, waaye da ko boole woon itam di jàng alxuraan ci grande mosquée ba nekk ca Libreville, ci al imam Ismaila Tanji Kora. Foofee la doon jàngee alxuraan, boole ko di jàng ci école bi. Yàlla def nag, laata muy eggal ci wàllu njàngum première am, ci la bàyyi ko Gabon ñëw fii ci Sénégal. Li mu diggee ci Sénégal nag, mu continuer am njàngam ci école CNTG CNTGN. Fa la jàngee ba am certificat CFEE. Ginnaaw ba mu dem ci collège CM Ibrahima Diaw, foofee itam fa la defee wàllu troisième am. Ginnaaw ba nag mu dem ci lycée des pédagogues, foofee itam la defee terminalam. Yàlla def na ci atum 2013 ci la am licence communication visuelle. Foofee at moomu di 2013 ci la am licence. Moom nag, Yàlla dafa def wàll gi nga xam ne ci la war a waxtaan tey, ñu wàllu siira, daf cee teel a nàmpatalu, ndax bi muy tuut tànk, way juram bu góor moo ko daan firil, di ko ci waxtaanal, ba loolu bokk na ci li ko gën a poussé mu yaatal ab gëstoom ci wàllu siira ak taarixul islaam. Mboolem daayira yi nga xam ne itam bokkoon na ci, da ci daan boole def ay gëstu ci wàllu siira, ak bi mu nekk ci CM bi mu nekk ci lycée bi, lépp da ko boole woon di jàngal majaalis, def ay gëstu ci wàllu siira ak taarixul islaam. Ba Yàlla def na ci atum 2014 ci la commencé di bind ci siira. Def na ci ay exposé ci ay barab yu bari. Ba ci atum 2017 nag ci la sos benn plateforme, moom ak mbokkum taalibe mu ñu wooye Sëriñ Xaadim Silla, ñu tudde plateforme boobu Madrasatu Dakar. Plateforme boo xam ne li ko tax a jóg mooy gëstu ci wàllu siira Ak taarix ak di ko tasaarewaat. Ci atum 2017 itam ci la tàmbalee di bind ay article yépp jëm ci wàllu siira ak histoire islam. Yàlla def na ren jii génne na benn téere bu am solo, tudd ko La bataille de Badar, muy téere boo xam ne da ko jagleel waa ahlu badrin ak xereñuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu xare. Ci biir téere boobu sax mi ngi ciy wax lu jëm ci diggante ku tedd ki Seexuna Ahmadul Xadim ak waa ahlu badrin, muy téere bu am am solo boo xam ne képp koo xam ne jot nga ci te gëstu ko te jàng ko rek, dañ ci gis lu bari bari ci ay njariñ. Kon kooki mooy sun gan gu tedd gi nga xam ne moo fas yéene amal waxtaan wi tey. Bi mu ñëw nag, mi ngi ànd ak ay mbokki taalibeem, Sëriñ Xaadim Silla mi ñu tuddoon léegi, bokk na ci ñu ko gunge ci jotaay bi, bokk na ca Sëriñ Modou Diouf ak Sëriñ Muxtaar Jang ak Sëriñ Daouda Dia, nga xam ne moom kenn la ci Alwafa, bokk na ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko gunge ci jotaay bu tedd bi. Xam naa bala ñoo ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali ne incha allahu taala suba ci fukkeelu fan ak juróom-ñett ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Mor Mbay, mu war a waxtaan ci matale gi lislaam matale ci wàll yépp. Ginnaaw ëllëg ci fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent ñu ngi dalal Sëriñ Abdul Fattah Gueye. Sëriñ Abdul Fattah Gueye moom la ñu war a dalal ci fukkeelu fan bi ak juróom ñett, mu war a waxtaan ci tatwiiru madinati Tuuba masuliyatun jamaaiya li taxqiqi tawazun bayna alxibaas ala turaas wa matlubaat al xadaasa. Ci ñaar fukkeelu fan bi ñu war a wax dalal professeur Sëriñ Nguuda Mbuub, mu war a waxtaan ci alqaanuun wal wataniya al iqtisaadiya jawaanibu istiqlaaliya. Ci ñaar fukkeelu fan bi ak benn, nga xam ne mooy tëj ñetteelu ay bis bi, ñu ngi daral Sëriñ Baaba Mbay ak Sëriñ Mbay Jeng, ñu war a waxtaan ci ilmul baraay wa ahamiyatuhu lil makfuufin, maanaam xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi. Kon loolu mooy li des ci programme mu ñetteelu ay bis bi. Kon ñu jox sëriñ bi kàddu gi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo ak a ziyaar mbokku taalibe yépp yu ñu fi fekk, di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi kilifa yi barab bi, muy sëñ Xaalid Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér, suñu boroom may ko kàttan ba mu mottali ay naalam te ñu ànd kook moom. Ñu ngi ziyaar it ñi nga xam ne ñoo ñu dalal ci jotaay Al Wafa, di jotaay yu am solo yoo xam ne yàgg nañ ko topp bu baax a baax di ci jëriñu, muy jotaay yoo xam ne it jullit yaa ngi ci jëriñu ak mbokk taalibe yi, te di leen ñaanal suñu borom gën a yaatal liggéey bi te kàttanal leen, may leen wér ak gudd fan ba ngeen mën koo gën a taxawal ni ngeen koy defee saa su ne. Kon di am mbégte tamit agsi ci barab bi ak dalal bi ngeen ñu dalal ci lu ñu war a waxtaanee tey, muy xereñuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare. Xëy na ngir bañ waxtu bi tënkuñu, dañuy daal di dugg rek ci jotaay bi. Ñu war ko tënk ci waxtaanee nan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan waajale ab xare, nan la daan doxalee ci yoon bi buy dem ci xare bi, ak bu tollee ci xare bi nan la ci daan jëf ak yenn xalaat yu mu ci daan def ak yenn jëf yi ñu ci daan def, ak ginnaaw xare bi it yu mu ci daan def ba ginnaaw bu mu amee ndam ba noppi. Waaye laata ñoo dugg foofu, xëy na dinañ leeral tuuti tamit yenn Xereñ yi nga xam ne, yenn xereñteef yi nga xam ne jamono ji dañ koy gis ci yenn réew yu am doole yi, di ko aare seeni réew, muy ci seen wàllum armée. Ñu gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na junni at ci ginnaaw daan na am doxin yu mel noonu. Loolu di wane ne ci wàllum xarañteef, ci wàllum xereñ ci xare, yonente bi da see jiitu woon jamonoom, jiitu goo xam ne dem na ba tey jii sax yenn xereñ yi nga xam ne armée yi dañ koy def ba tey, bu ñu xool bu baax du ñu dab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fu ñuy tàmbalee rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na juróom-ñeenti jaas yi, amoon na juróom-ñaari mbubbu koŋ, amoon na juróom-benni xala, amoon na juróomi xeej, amoon na ñaari tars, mooy xëy na bouclier lañ koy wax ci français. Kon loolu kuñ ko fekk ci say bagage dinañ xam ne ab jàmbaar nga woon, ab xarekat nga woon. Buñ la waxul sax ku mu doon, ñu gis lu mel nii ci say bagage dinañ xam ne jàmbaar nga woon. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonente la woon boo xam ne da daan woo nit ñi ci diine, waaye tamit ab yonente la boo xam ne da daan xare tamit. Yonente yi ko jiitu tamit daan nañ xare, waaye ba tey moom xareem ak xereñam ci xare ba tey moo fawxa yeneen yonente yu nga xam ne ñoo ko jiitu. Ndax ni ko Ibnul Qayyim di waxee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari wet. Dafa di addaxuukal xatal, mooy koo xam ne day reetaan di ree di rey, day ree di rey, muy ñaari wet yoo xam ne bii yërmande la, waaye bii tamit ab tar la ci yéeféer. Bii yërmande la ak nooy ci jullit ak koo xam ne way gëm nga, waaye beneen wet bi tamit di wet goo xam ne wet bu tàng la, bu tar ci yéeféer ak koo xam ne danga taxaw bëgg fay leerub lislaam. Ñaari wet yooyu tamit dañ koy gis lu bari ci mbindum sëñ bi, muy mu koy misaale ci loxoy ndeyjooru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loxo boo xam ne dafa am ay may. Képp ku sàkku ay may wala képp ku sàkku ay may wala ay ngëneel, loxo ndeyjoor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko fees dell. Waaye képp koo xam ne tamit dangaa ñëw ngir noonu ak rëy rëylu ak bëgg xeex diine bi ak bëgg fay wooteeb suñu borom, safaanu loxo ndeyjoor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fees dell ak loo xam ne daal dana la fekk ba nga xam ne doo ko def, wala tamit dina aar jullit ñi, wala dina aar li nga xam ne moom la war a taxawal ba dara du ko ci gàllankoor. Wet googu nag lañ bëgg tey jàngat. Waaye wet boobu lu muy ñuru ñuru lu tar, dafay ànd ak yërmande, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rahmatan lil alamina. Kon xareem lépp, xare bu munti def, saa suñ ko saytoo, suñ ko xoolee bu baax, dañ ciy gis yërmande gu bari ci noon yi, ndax moom daan na sax moytandikuloo nit ci xare, nit ngay dàq ab noon, mu wax baatu seere yi, nga rey ko. Usaama ibnu Zayd mus na dem ci ab xare, muy dàq ab yéeféer, yéeféer bi di daw, wax baatu seere yi, waaye teewul mu rey ko. Bi mu koy nettaliwaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi laaj ko lu tax nga faat ko, mu ne daa wax baatu seere yi ngir bëgg a mucc rek, waaye dëgguwut ci xolam. Yonente bi tàng si lool, ne ko ndax danga xar xolam ba xam li si ne. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu muy bëgg-bëgg njàmbaar ak lu muy bëgg-bëgg aar diine, daan na moytu muy ànd ak ëppal. Jamono ji dañ koy gis ci xeex yi am, lu si ëpp dañ ciy faat ay gone, wala dañ ciy faat ay soxna, wala dañ ciy faat ñoo xam ne seen yoon newu si. Yonente bi nag xarem moom, képp koo xam ne dangaa jàkkaarloo xeex ak moom rek, moom yow daal yaa si am lor, waaye keneen ku si bokkut da daan moytandikuloo ñu la siy lor. Bu daan yebleeb xare sax da daan moytuloo saxaaba yi ñi faat jigéen wala xale, wala sax ñi gor sax garab goo xam ne amuñ ci soxla. Kon anam googu, wet googu nga xam ne moo nekk wetu njàmbaar gi nga xam ne moo ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa àndaaleek yërmande. Kon loolu tamit Lu mat a bàyyi xel la ci li ñu war a waxtaan. Kon beneen fànn bi nga xam ne moom la ñuy ubbee ci lenn ci ponk ci xare yi nga xam ne lu am solo la ci xare te mënu see ñàkk daanaka, te jamono ji ba jamono ji réew bu ne yaa ngi siy bàyyi xel, muy wàllum saytu xibaar, maanaam xeetu renseignement wala agent secret. Mooy sa noon ngay fexe di gëstu ci lan la ne ak yan gànnaay la am ak ci lan la tooge, nan la toogee, nga xam ne bés bu lay songit di nga xam nooy aare sa bopp. Ndax suñ borom dafa sàkk àdduna noo xam ne mën ngaa baax lool, mën ngaa yem fa nga war a yem, waaye nit mën na saay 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 goo xam ne buy dal sa kaw it doo mun def lu dul aar sa bopp. Kon baax na lool nga xam lépp, ñëpp ñi nga xam ne ñoo la wër, nga mën di saytu seen lan lañ nar ak ndax say noon lañu wala déet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ci doxalinam loolu fës na si bu baax a baax, muy wàllum ngir yi nga xam ne ñoo ko wéroon wala dëkk yi nga xam ne ñoo ko wéroon. Da daan bàyyi xel bu baax a baax di ci ñi nga xam ne daan nañ jokkoo ngir bëgg a songu Medina, wala ñi nga xam ne daan nañ jokkoo wala daan nañ def ay pexe di nëbbatu, di def ay pexe ngir lor ko. Loolu tamit day dugg ci li ñuy wax xeetu agent secret. Misaal bi ñu ci mën a indi ci xëy na bëri na, waaye misaal bi ñu ci mën a indi mooy Seydina Abbas mi nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, moom dafa des Màkka nekkal fa yonent bi. Nga xam ne bépp wàccaay bi nga xam ne waa Màkka dañ koy def, muy waaj ngir xeex ak moom wala xareek moom, Seydina Abbas da ko daan yónnee bataaxal, wax ko ci, leeral ko lépp. Ba ci xare Uhud bi nga xam ne waa Màkka ñu ngi waaj ngir ñëw songu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Médine, Abbas moo bind ak bataaxal, am kum ko jox, ne na fexe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot si te bu ko kenn yëg. Kon fa la ko yonente bi jotee, xam bu baax wàccaay waa Màkk ba mun moom it mu mën a waaj. Kon bu dee bu nekkutoon ki nga xam ne moo koy saytul ay noonam ci Màkk, kon amaana xare Uhud danañ ko bett. Kon loolu tamit di fànn boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko bàyyi xel bu baax a baax, muy wàllum xëy na agent secret wala wàllum renseignement, mooy liññatu sa noon ci li mu ne ak bu lay waajalit mu bañ laa bett, ndax buñ la bettee rek mën la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan bett ko ci xare, loolu doonoon na loo xam ne yombutoon, ndax fu ne rek, saa su ne rek daan na fexe di am ay xibaar ci ay noonam, di xam lu ñuy dox, di xam ñan ñooy jokkoo, ñan ci ay noonam ñooy jokkoo ngir jéem koo lor. Kon loolu tamit di anam goo xam ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rawoon na ci ay arab yi jamono yooyu, ndax loolu dañ ko xëy na dañ ko doyadaloon wala jàppuñu ko woon lu am solo. Beneen misaal bi ñu ci indiwaat mooy ci wàllu googu ba tey, dañuy gis ne xare Ahzab bi yéeféer yi gawee Medina ba nga xam ne amul benn wet boo xam ne mën nañ cee jàll, yahuud yi waajal armée bi boole ak waa Ghatafan ak waa Makk, ñu def benn booloo goo xam ne dañoo def benn xare bu mag, ñëw rek wër Medina. Nga xam ne nag yonent bi dafa toog biir Medina, wet yi nga xam ne dafa am ay montagne ak garabu tàndarma yi nga xam ne da ko aar. Léegi wet bi nga xam ne nag yéeféer yi mën nañ cee dugg, mu gas ci ab ngaare bu yaatu ba nga xam ne fas du ko mun jéggi. Bi gaw bi demee ba metti, dafa bëggoon na xam xibaar ci waa Màkk. Ci la woo Huzayfa ibnul Yaman, ne ko mu dem ci guddi gi, dem ba fi waa Màkk campé, mu fexe am fa ay xibaar. Huzayfa ci la demee ci guddi gi, fexe ba dugg fi waa Màkk nekkoon ci biir noon yi nga xam ne xàmmewuñ ko. Loolu tamit di melo bi nga xam ne képp kuy def wàllu agent secret dañ koy taamu ci yow, mooy booy dugg ci say biir noonu nga fexe ba buñ la xàmmee, nga bu ñu xam fa nga jóge. Huzayfa nag bi mu demee ba àgg ci camp bi, ci la dégg xibaar yi nga xam ne Abu Sufyaan Bëggoon na ko def yëpp ak li mu nar yëpp, ci la dellusiwaat wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yëpp ay misaal la yoo xam ne day wane ne yonente bi bàyyi woon na xel fànn googu, muy wàllum liññutu sa noon ba nga xam ne du la bett, ba nga xam ne saa su jógee rek di nga xam ne mu ngi jug, di nga ko mën waajal ba waajal doole bi war ngir mën a xeex ak moom ak ngir mën a aar sa bopp. Léegi nag yeneen yi nga xam ne xëy na day laal ba tey ci fànn googu, ci wàllum xarañteefu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na mun nañ dugg ci buy waaj xare. Bu demee nag ba def fànn googu yëpp ba gis ne kat war naa jug xare, moom ci boppam bu daan waajal ab xare, ana nan la ko daan waajalee? Bokk na ci li muy njëkk def mooy day fas ay raaya. Lu si yëpp daan na fas benn raaya bu mag boo xam ne da koy jox kenn ci jullit ñi, waaye fas tamit yeneen raaya yu ndaw yoo xam ne da koy jox yenn ngir yi nga xam ne ñoo gënoon a fa ràññeeku ci jamono jooju. Lu si mel ni waa Xuraysh daan na leen jox ab raaya, waa Aws ak waa Xasraj daan na leen jox raaya. Léegi nag mu fas raaya bu mag boo xam ne mooy doon raaya xare bi yépp. Dafa mel ni tey jii bu doon dañuy dem xare, mu ngi mel ni nga jël ñi nga xam ne ñooy xeex ci géej gi, waa marine nga jox leen raaya, waa armée de l'air nga jox leen raaya. Léegi nag nga jël raaya réew mi yépp nga am koo ko dénk, nga xam ne moom nag raaya bi mooy doon raaya bi nga xam ne mooy taxawee taxawaayu réew mi yépp. Loolu nag lu si ëpp daan na ko jox Musab ibnu Umayr. Raaya boobu nag da daan am solo ba nga xam ne kuñ ko daan jox ci saxaaba yi, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jël ci ay loxoom teg ko sa loxo, da nga ko daan fonk ak téye ko bu baax a baax, xam ne sas nañ la, da ngay xam ne nag warta laal suuf. Loolu nag gis nañ ko ci xare Muxta, xam ne bokk na ci li nga xam ne day soññaat jullit ñi ci xeex bi. Tey dina tax raaya bi fu mu ne rek di nga xam ne jullit ñi fii lañ féete. Loolu tamit daan na doon njëriñu raaya ci xare, mooy saa su ne rek di nga xam ne sa ngir fii lañ féete ci xare bi. Lu xare bi jaxasoo jaxasoo, yow di nga xam fan nga war a taxaw. Kon raaya boobu tamit daan na am solo soosu. Bokk na ba tey ci ay wàccaayam, su yonente bi daan dem xare, da daan ut ku ko wuutu ci masjidu nabawi. Lu si ëpp Abdullah ibnu Ummu Maktum la daan doon, ak tamit koo xam ne moo koy wuutu ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum jëflante ci diggante ngir yi, mooy xëy na lu ñu mën a tuddee diplomatie daal. Loolu lu si ci bi muy dem ci xare Badar, loolu la dénkoon ku ñuy wax Abu Lubaaba. Waaye li lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum masjidu nabawi, mooy di ko jiite, kiy jiite jàkk ji ci ginnaawam, lu si ëpp Abdullah ibnu Ummu Maktum la ko daan dénk. Buy dem tamit amoon na it ay soxna yoo xam ne dañ daan ñëw ñaan ko ndigal ngir ànd ak xare bi. Lu daan doon seen jëf ci xare soxna yi mooy faj ñi nga xam ne dañ daan gaañu, wala di may ndox ñi nga xam ne dañuy xeex. Am na nag ñoo xam ne daan na leen bàyyi ñu dem, am na ñoo xam ne it daan na leen wax, daan na leen tere ñu dem. Te soxna yooyu daanaka ñu si gën a ràññeeku mooy Ummu Sulaym, muy waajur Anas ibn Malik. Bari na xare yi nga xam ne teewee na ko, doon koo xam ne da doon faj ñi nga xam ne dañuy gaañu, ak ku ñuy wax Nusayba bint Kaab, moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne daan na faral di ànd ci xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ku ñuy wax Rufayda, moom tamit doonoon koo xam ne xamee woon nañ ko, xamoon nañ ne fajkat la ci Medina. Ba ci biir masjidu nabawi sax amoon na xayma buñ ko fa daan defal, nga xam ne ginnaaw xare bu ne bu daan am ñoo xam ne dañoo gaañu, foofu lañ daan nekk di faju ba wér. Kon moom tamit léeg-léeg daan na ànd ci xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na tamit bu yonente bi waajee nag bay dem it, daan na xool ban lim ci ay fas mooy baax ngir xare bi, wala bu dee ay gëléem lañu war a war, wala bu dee ay soldaar yi nga xam ne dañuy dox ak seen tànk, moom ci boppam mooy wax lim bi.
Gis nañ ne xare Badar gëléem yi ñoo ëppoon fas yi, ñaari fas kese la. Waaye nekkutoon ne Medina daa ñàkkoon ay fas, waaye xëy na njëgg bi nga xam ne moom lañ doon dogaale moo taxoon. Te njëgg boo ko dogaale ba noppi day bëri marchandise yi nga siy jëlee, sëf ko ci ay gëléem mooy gën a yomb, ndax gëléem mooy gën a attan sëf yu bëri. Amaana loolu lañ xalaat ne moo tax gëléem yi ëpp ci bi muy dem Badar. Waaye yeneen xare yu ko jiitu sax amoon na saraya boo xam ne bi muy dem 200 saxaaba la àndaloon, te ñoom ñëpp ay fas lañ waroon. Léeg-léeg nag fas yi luy solo yóbbu ay fas yu bari, rawatina boo bëggee gaaw a àgg ci fa nga jëm. Yonente bu daan gaaw a àgg, bëgg gaaw a àgg ci noon yi mu daan song ji, da daan fexe ba fas yi ëpp ci xare gi. Bu dee tamit dox bu sori la, da daan ànd ak ay gëléem, waaye dañ daan wommat fas yi, ndax fas xëy na gëléem mooy gën a ñame sëf ba noppi di dox dox bu sori. Léegi nag fas yi dañ leen daan bàyyi noonu, wommat leen ba fu ñu war a xaree nag ci la ñuy soog a war fas yi, doog a tàmbale xare bi. Waaw, kon loolu tamit daan na ko def. Daan na tànn nit ñi nga xam ne xëy na ñoom ñooy ñoom ñi nga xam ne ñooy féetewoo ci wàllu gu ne ci armée bi. Ndax armée ci jamonoy arab yi dañ ko daan xaaj juróomi xaaj. Da daan am ñi féetewoo ci kanam, mbooloo bi féetewoo ci kanam, al muqaddama, am ñiy féetewoo ci ginnaaw, am ñiy féetewoo ci ñaari wet yi, ak am ñiy nekk ci digg bi. Loolu tamit daan na ut ci mbooloo bu ne daan na si ut njiit. Loolu tamit bokkoon na ci ay xarañam ci wàllum xare, muy organiser armée bi, nos ko nos koo xam ne bés bu àggee ci xare bi jiite leen dana yomb. Kon loolu tamit bokkoon na ci wàccaay yu mu daan def. Ba tey buy demit ci xare, bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne daanuñu am gànnaay, waaye daan na soññe lu bari ci koo xam ne am nga ñaari jaas yi wala am nga ñaari xeej, nga abal ko it sa mbokk bi nga xam ne xëy na amul gànnaay. Koo xam ne am nga ñaari waruwaay, nga abal it sa mbokk jullit, moom it mu mën a ànd ci xare bi. Kon loolu tamit daan na bokk ci wàccaayam ba tey. Ba tey bokk na ci wàccaay mooy xëy na ñu def ab taxaw tuuti ci gànnaay yi nga xam ne moo amoon jamono yooyu, mooy yi ñu lim sànq, mooy ay jaas yi lañ daan am, ay xeej, ay xala, mooy fett yi. Daan nañ am tamit, daan nañ sol ay mbubu koŋ, daan nañ sol ay mbubu koŋ yoo xam ne tamit dañ ko daan ràbb, ay lamu weñ lañ ko daan ràbbee. Mbubu koŋ yi tamit daan nañ ko defaree ay der yoo xam ne dañ koy defaree noo xam ne dañ koy weer ba mu dëgër, ba mu wow. Daan na doon der bu dëgër. Daan na doon tamit ay weñ yoo xam ne dañ koy tàppal ba mu doon loo xam ne dinañ ko mën a melal ba mu tollook yaram bi, nga xam ne nit ki mën na koo sol te du diis ci moom, mën na koo aar ci xëy na ay xeej ak i jaas yi. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne yonent bi fonkoon na lool, saxaaba yi daan ko ut, di ut ay mbubu koŋ, di si gànnaayu ngir mën a waajal xare bi. Kon léegi loolu mooy wàccaay bi. Léegi nag yonent bi bu daan dem ci yoon bi, bu waajee xare bi bay génn, daanul sori trop. Bu génnee tuuti Medina rek, daan na taxawaat, saytuwaat armée bi. Lu waraloon loolu mooy léeg-léeg bu xare bi daan dem, amoon na ay tuut tànk yu si daan ànd. Léegi nag laata ñoo sori Medina ba génn dëkk bi, da daan taxaw xoolaat, saytuwaat armée bi. Bu gisee ne am na ay tuut tànk yoo xam ne seeni at ni gën na néew 15 at, mu wax leen ñu dellu Medina, nga xam ne dootul duñu sori Medina. Ci xare Uhud gis nañ ne delloo na lu mot 20 tuut tànk ci ñi nga xam ne ñenn ñi ay doomi saxaaba lañ, ñenn ñi mujj nañ doon ay saxaaba yu mag. Am na sax luñ ciy nettali ci xare Uhud ne amoon na ñaar ñoo xam ne amoon yonent bi da leen doon wax ñu dellu ndax dañoo seen at dafa néewoon. Kenn ki tudd Rafi. Rafi nag Bi ko yonente bi boole ci ñi nga xam ne ñoo waroon dellu, saxaaba yi dañoo ñëw ci yonente bi ne ko Raafix mii dafa mën fett, yaakaar naa dinañu amal njëriñ. Yonente bi nag jox ko ndigal bàyyi ko mu ñëw. Am keneen koo xam ne beneen moroomam boo xam ne dafa ñëw moom it ne Raafix ëpp ko doole, lu tax yonente bi di bàyyi Raafix te bàyyiwu ko, mooy Jundub ibnu Junaada. Bi yonente bi waxee ne ndax boo leen bëree boo ko daanee kon ma bàyyi leen ngeen dem, ci lañ bëree ñoom ñaar, Jundub daaneel ko, ñoom ñaar ñu mujj leen bàyyi ñu ànd ci xare bi. Kon yonente bi daan na bàyyi xel ba nga xam ne ab tuut tànk du bokk ci xare bi, lu dul nag xëy na am nga ab mën-mën ci fett wala nga mën war lool mu soog laa bàyyi. Kon loolu it gis nañ ko ci xare Badar, Umayr ibn Abi Waqaas mi nga xam ne dafa làqatu woon ba armée bi sori, bi ñu ko gisee ñu bëgg ko delloo, ci la doon jooy ba nga xam ne yonente bi mujj ko bàyyi mu bokk ci xare Badar, muy rakk Saad ibn Abi Waqaas, te boobu mu ngi am 12 at wala 14 at. Dañuy wax ne moo gënoon néewi at ci ñi fekkee woon Badar, waaye dañu yaakaar ne Anas tamit moo gënoon bokk, moo ko gënoon néewi at, ndax Anas amaana moo amoon 12 at. Kon xëy na ci néew na ab ci xare yonente bi daan bàyyi ay soxna di si bokk lu dul dañuy faj, wala ay tuut tànk di si bokk lu dul dañoo am ab mën-mën ci fett wala lu ñu mel. Kon loolu bu yonente bi génnee bu tuuti Medina ci la daan def saytu boobu. Léeg-léeg it foofu it la daan joxe raaye yi, foofu la daan joxe raaye yi, fa la daan séddale drapeau yi, doog a teguwaat ci yoon bi. Bu tollee foofu nag liñ doon wax sànq lu si yëpp fa la daan tamit yebal ay espion ñi nga xam ne ñooy saytu noon bi fu mu toll, ñu mën a xam fan lañ war a daje pour xeex ak ba xam ndax noon bi jege na wala jegewut. Foofu tamit la daan yebal ay nit ngir ñu ay ñenn ci saxaaba yi ngir ñu dem saytu xibaar yooyu. Ba tey ci yoon bi tamit, yoon yi nga xam ne moom la xare bi daan jaar, daan nañ ko bàyyi xel, ndax yonent bi daan na bàyyi xel lool tettal. Bu àggee ci ñaari yoon day laaj turu yoon yi, ñu ne ko tur bi yoon bi nangam la tudd, yoon bi tamit nangam la tudd. Mu xool tur bi nga xam ne moo gën a tettaloo lu baax wala lu ko jubu, mu jël yoon boobu. Bi muy dem ci Badar, bi mu àggee ci benn diggante benn xur, ci la laajte ban ngir, ñan ngir ñoo fi dëkk. Ñu ne ko fii waa banu naar ñoo fi dëkk ak ba waa banu xuraat. Mooy naar mooy safara, beneen bi mooy daay, mooy tettale daay. Ci la xam ne donte buggu foon jaar, waaye ci la xam ne kon Badar xeex dana am. Mu gis ne loolu ab tettal ba boo xam ne xëy na day wane ne xeex dana am, ndax mu sukkandiku ci turu ngir yooyu. Kon loolu tamit daan na bàyyi xel yoon yu muy jaar, daan na xool tamit yoon bi nga xam ne xëy na noon bi du ko si mën a, du mën a, bu dee day dem fenn te bëggut ñu mu xam fu ñuy dem, daa bëgg bettu noon bi. Daan na bu dee day dem soow, daan na mel ni luy dem xibla gi, jékki-jékki rek wëlbatikuwaat demaat ci beneen bi, ci beneen jubluwaay bi. Kon loolu tamit daan na doon bokkoon na tamit ci doxinam, mooy noo xam ne bu jugee di dem war a bett noon bi, daan na fexe ba nga xam ne kenn du xam fu mu dem, fu muy dem waaw. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy ci yoon bi nga xam ne moom lay xare bi di jaar. Léegi nag bu àggee ci barab bi nga xam ne moom la war a xaree, foofu nag la xëy na xarañu yonente bi ci xare di gën a fësee, mooy tànn fu muy sanc, fu muy camper balaa xare bi, ak tànn fi nga xam ne fa lay xeexee. Dana fexe ba nga xam ne fu muy xeexee moom dana jege ndox bi, wala dana doon foo xam ne bu waree dellu ginnaaw du am dara lu ko gàllankoor, wala buñ ko waree gaw, gaw bi du yomb. Bu ñu xoolee xare Uhud, dafa ñëw ba ci montagne Uhud, mu wéeru ci montagne bi nga xam ne kenn du ko fi mën a féetee ginnaaw.
Fi nga xam ne fa lañ ko mën a gawee, yoon bi nga xam ne fa lañ ko mën a gawee, fa la tegoon ay fettkat, jiital si Abdullahi Ibnu Jubayr, ne leen nag bu leen wàcc montagne bi fekk daal digaluma leen ko, mooy li niñ ko xamee ci xare Uhud. Kon daan na tànn tamit bu baax a baax fu muy sanc buy xare. Loolu tamit muy lu am solo loo xam ne ku mel ni Xaalid ibnu Walid roy na ko si bu baax a baax, ndax moom it bu daan xare da daan fexe ba fu muy taxaw bu jàkkaarloo ak noon bi, liy féetewoo ginnaaw noon bi day doon ab xur bu xóot wala mu doon dex boo xam ne noon bi du mën a dellu ginnaaw bés bu jàqee, nga xam ne nag dana mën a xeex ak ñoom te kenn du si mën a rëcc. Kon loolu tamit bokkoon na tamit ci li nga xam ne ci xarañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare la bokkoon, mooy saytu bu baax fi ngay camper ak fi ngay war a xeexee. Loolu tamit gis nañ ko ci xare Ahzab ba tey bi ñu wax sànq, bi noon bi ñëwee nga xam ne bëgg nañoo dugg biir Medina, mu seetlu Medina nu mu bindoo, nga xam ne ay montagne ko wër, ay doj ko wër ak i tooli tàndarma yu fatt, nga xam ne armée mënu fa jaar. Mu am nag benn wet boo xam ne dafa ubbeeku. Wet googu nag la Salman la topp xalaatu Salman, mooy gas ab ngaare boo xam ne wala pax boo xam ne fas du ko mun jéggi wala nit du ko mun jéggi, nga xam ne ñoom ñooy taxaw foofu saytu pax bi ba nga xam ne noon bi du ko mun a jéggi. Noon bi tamit bi muy ñëw waajalu toon taxaw taxawaay bu yàgg, mooy assiégé Medina. Dafa yaakaaroon tamit day ñëw rek xeex. Taxaw bi mu fay taxaw, nga xam ne ay fan la xare bi def, ay mot na 20 fan, waajalu toon dund gi nga xam ne moom la armée bi waroon am. Moo taxoon loolu tamit taxoon na néewub doole yéeféer yi ci taxawaay boobu, taxawaay bu yàgg boobu, te amuñu, waajaluñ ko, waajaluñu lu ñu xeewaloo, waajaluñu lu ñu jox seeni waruwaay. Nga xam ne loolu taxoon na tamit ñu tayal ci xeex bi ba mujj dellu Màkka. Kon loolu tamit tànn barab bi ngay xeexee ak fexe ba sa noon tamit fu muy taxaw mu doon taxawaay boo xam ne du jekk ci moom, waaye yow yaa koy jekku. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne daan na ko bàyyi xel. Bu ñu xoolee tamit ne ci jamonoy xulafaaw rashidun, jamonoy Seydina Omar, amoon na xare bu ñuy wax xare mahrakatul jisr, moom la ñuy wax xare pont bi. Benn pont moo nekkoon diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Léegi nag noon yi tànnloo jullit ñi ndax da ngeen di jéggi fekk si ñu wala ñun ñu jéggi fekk si leen. Foofu nag la njiital armée bi jullit ñi defee njuumte bi nga xam ne bu toppoon njàngaleem yonente bi ci xare, mooy bañ a fexe ba nga xam ne liy nekk sa ginnaaw du doon loo xam ne ndox lay doon, wala boo bëggee dellu ginnaaw day am loo xam ne da lay gàllankoor. Moom nag ci la jéggi, muy Abu Ubayd, ci la wax ne dañuy jéggi. Bi ñuy jéggee, laata ñuy jéggi ndox bi rek, ci lañ leen tàmbalee fet. Kon loolu tamit day wane ne bés bu njuumte amee rek ci taxaw bi nga war a taxaw, fi nga war a taxaw ngir xeex, bés bu si amee rek mun na indi ay lor yu màgg ci xare bi. Léegi nag bu ñu demee ci jëmmi xare bi, am na it loo xam ne daan na am laata xare di am, mooy mubaaraza, mooy ñaari armée yi taxaw, kenn génn, keneen génn tamit, ne maanaam jàmmaarloo. Loolu tamit yonent bi ci boppam moo daan tànn ñi nga xam ne dañuy génn. Ci ñooñu nag amoon na ñu ci ràññeeku lool, ñoo xam ne ci jàmmaarloo yooyu daan jiitu xare yi dañ cee ràññeeku lool, ku ci mel ni Seydina Alioune. Yonent bi daan na ko digal mu génn, digal na ko ci xare Badar ngir mu génn, digal na ko tamit ci xare Ahzab. Loolu nag bés boo xam ne fi nga xam ne bu nooni jàkkaarloo ba nga xam ne jàmmarloo am na fa, gañe bi ñuy gañe kenn ki, loolu mën na doon loo xam ne dina tayalloo sa armée. Waaw, kon loolu tamit yonent bi daan na bàyyi xel bu baax ñi muy tànn. Ku mel ni Seydina Zubayru tamit daan na ko tànn ci mubaaraza yooyu. Gañe bi nga xam ne tamit dañ koy gañe noon yi, mooy lu si mel ni xare Badar, nga xam ne ñett ñi nga xam ne yonent bi da leen wax ñu génn, muy Seydina Alioune, Seydina Hamza ak Seydina Ubayda.
Bi ñu gañee Utba ak Shayba ak Alwalid, loolu dafa indi ab tayal ci noon yi. Dañoo dem ba nga xam ne indi na tiitaange seen xol. Moo tax Abu Jahlin mujj nag joxe ndigal ne nañ song. Kon loolu tamit daan na am jeexit bu baax a baax ci xare. Mooy ñu teel la jàmmaarloo yooyu, nga teel cee am ndam, daan na tayalloo yéeféer yi, waaye daan na tamit sawarloo waat jullit ñi. Kon loolu tamit Xaalid ibn Walid tamit daan na ci ràññeeku bu baax a baax. Kon loolu tamit moo waraloon yonente bi daan soññ bu baax saxaaba yi ci ñiy jàng bu baax a baax nu ñuy jëfandikoo jaas yi ak ñu ñuy jëfandikoo xeej ak ñu ñuy waree fas ba ci féey, ba nga xam ne jullit bi saa su ko yooyu gaaree rek dina mën taxaw aar bu baax a baax xareem, dina mën taxaw jàmmarloog noon yi, waaw. Bokk na tamit ci ñi nga xam ne ci da ràññeeku nañ ci, muy Abdurahman ibn Abu Bakar. Xare Yarmuk bi noon yi génnee juróom ci seen jàmbaar, woo jullit ñi ne dañoo bëgg koo xam ne kan moo ñeme jàmmaarloog ñun. Menn Abdurahman ibn Abu Bakar moo jàkkaarloog ñoom, faagaagal leen ñoom ñëpp. Loolu tamit mujj yokk cawarte ci jullit ñi, waaye mujj indi tamit tayal ci yéeféer yi. Kon loolu tamit daan na am bu baax a baax solo ci xare bi. Ba tey bu ñu àggee ci xare bi, nuñ ko waxee sànq, xare bi dañ ko daan xaaj juróomi xaaj. Armée bi mooy almuxaddama, mooy ñi nga xam ne ñooy féetewu kanam, kuréel bi féetewu ci kanam. Ñoom nag lu ci ëpp seen njëriñ mooy ñoom ñooy njëkk song wala ñoom ñooy jiitoo armée bi lu sori, nga xam ne ñoom ñooy sécuriser yoonu armée bi fi muy jaar. Bu dee am na ñoo xam ne noonu yi làqatu ci yoon bi, ñoom dinañ leen teel a faagaagal. Léeg-léeg tamit ci biir xeex bi ñoom ñooy njëkk a jàkkaarloog noon yi. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw ci kanam, lu ci ëpp ay ndaw lañ yoo xam ne ay ndaw lañ daan doon, daan nañ ci ut ñu am kàttan ak ñu mën xeex, ñu daan taxaw ci muxaddama armée bi. Ci ñaari wet yi nag mooy al maymana ak maysara, mooy wetu ndeyjoor bi ak wetu càmmooñ bi tamit daan na am, bu si nekk daan na am mbooloo. Lu si ëpp nag ay gawar la si yonent bi daan teg, nga xam ne bu xeex amee, buñ leen di waaj a gaw, gawar yi dinañ am gaawaayu ñëw mën a faagaagal ñooñu. Kon loolu tamit daan na am solo ci armée. Ñi nga xam ne nag ñoo daan féetewu ci ginnaaw kuréel bi, ñi nga xam ne ñoo daan féetewu ci ginnaaw, lii doonoon seen solo mooy bu armée bi jiitoo, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw. Xëy na du ñàkk am yoo xam ne dañ koy bàyyi ci yoon bi wala dañ koy fàtte ci yoon bi, ñoom ñoo ko daan for. Wala tamit du ñàkk tamit am noon yi wiiri bëgg leen bettee ginnaaw, ñoom nag ñoo daan jàmmarloog ñoom. Mën na doon tamit ab mbooloo boo xam ne bu xeex bi amee, ñoom dañuy nekk ñoo xam ne duñu xeex, nga xam ne dañuy bu ñenn ñi sonnee dinañ mën a xool fa nga xam ne fa lañ gën a mënee jullit ñi, wala fa la gën a jullit ñi gën a néewee kàttan, ci ban wet la ñu dem dooleel leen foofu. Kon al muwaxara wu armée bi tamit daan na am solo ci fànn boobu. Leneen it luñ ci indiwaat mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan xaree te ute ko ak arabu jamonoom mooy ay sàppe la daan defloo saxaaba yi, nga xam ne daanu doon lu tasaaroo, noo xam ne xeex bi daanuñu tasaaroo, waaye dañ daan def ay sàppe yu jub xocc yoo xam ne bu ñuy songandee dañuy bu ñuy song dañuy songandoo, bu ñuy dellu ginnaaw dañuy delloondoo ginnaaw, nga xam ne noon bi du leen mën a dàq. Waaye doonut noo xam ne comme nuñ ko miinee gis ci xëy na film yi, nuñ ko song noonu rek tasaaroo, waaye da daan doon loo xam ne da daan nosu, dañ daan def ay sàppe yu dëgër yoo xam ne bu ñuy song dañuy songandoo, waaye bu ñuy dellu ginnaaw yi dañuy delloondoo ginnaaw. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne yonent bi daan na ko bàyyi xel, ndax njël laata xare Badar ñu ngi nettali ne daan na ñëw di jubbante sàppe yi, ba nga xam ne bi mu gisee saxaaba boobu tudd Sawaad xaw a féete kanam, ci la ko bës ak bantam ne ko dellul ginnaaw. Kon daan na bëgg sàppe yi di jub ci xare yi, nga xam ne noon yi buñ leen songee duñ leen gaaw a mën a tasaare, ndax sàppe yi buñ ko xasee ba tasaare rek dañuy yomba gaw te dañuy yomba mën.
Moo tax sàppe yi daal daan na doon loo xam ne lu jub xocc la, ñoom ñëppay songandoo. Nga xam ne bu jee dee dellu ginnaaw day am tamit, dellu ginnaaw bi day doon tamit loo xam ne lu nosu lay doon, du doon loo xam ne dañuy daw ba noon yi di leen mën a dàq, waaye bu ñuy dellu ginnaaw yi dañuy jàkkaarloog noon bi di dellu ginnaaw. Loolu tamit xëy na lu mat a xam la ci xare yonente bi ni mu ko daan nosoo. Beneen bi it mooy njëriñu fettkat. Fettkat yi nga xam ne ñoo daan nekk ci féetewoo ci xare bi. Léeg-léeg fett ci njëlbeenu xare lañ ko daan ëpp luñ koy def. Mooy yonte bi daan na joxe ndigal ñii di fett njëkk sànni seeni fett ngir néewal doole ñi nga xam ne ñooy noon yi. Bu ñu fettee ba seen doole néew, ñu soog a nag borom jaas yi soog a ñëw songu. Ci borom jaas yi nag amoon na ñoo xam ne dañ daan dox ak seen tànk, amoon na ñoo xam ne dañ daan war, ni ñu ko waxee sànq. Ñi daan dox ak seen tànk nag, ñoom nag ñoo daan def sàppe di wuutu borom fett yi doog a songu. Bu ñu demee nag ba nga xam ne sëpp nañ leen ba ji leen waaj a gaw ba tey, ci la borom gawar yi tamit ñuy jox ndigal borom gawar yi ñu ñëw dàq noon yi, ñu mën a delluwaat ginnaaw. Kon xeex daanaka jamono jooju da nga daan fexe ba bu ñu tasaare sa sàppe, waaye tamit bu ñu la gaw, bu ñu la xasee ba gaw rek daanaka jeex na. Kon loolu yonente bi daan na bàyyi xel loolu ba nga xam ne da daan fexe ba ni ñu ko waxee sàppe yi jub te gawar yi nekk ci ginnaaw, bu gaw naree am rek borom fas yi daal di gaaw ñëw dooleel leen, dàq leen. Loolu tamit daan na ci am bu baax a baax. Ba tey yonente bi bu daan songu, bu daan tàmbale xeex, da daan bàyyi ba fajar. Daan na moytu di xeex lu mel ni guddi, waaye fajar la daan ëpp lu muy tàmbalee songu. Bi mu àggee Xaybar ci guddi gi, dafa bàyyi ba fajar gi rek, ba nga xam ne waa Xaybar yëguñu lu xew, ñu génn di sàmm seeni nag, ci la joxe nag ndigal ñu song. Lu si yëpp saxaaba yi si topp tamit daan nañ ko topp ci sunna boobu, mooy bàyyi ba fajar doog a songu. Loolu tamit bokkoon na ci doxalinam ak ci xereñam, nga xam ne dina leer, da nga mën a xam fa ngay teg sa tànk, ndax li si yëpp fi ngay xeexee du foo miin. Mën na am barab yoo xam ne mën na am ay liy lore te doo ko gis, te ki ngay fekk di xeex ak moom, moom moo la koy gën a miin. Moo tax yonent bi da daan bàyyi ba mu leer mu soog a song. Ba tey ci biir gis nañ ne jullit ñi buñ daan xeex amoon na daan nañ kàbbar léeg-léeg, wala daan na am ay yuuxu xare yoo xam ne daan nañ ko def. Yuuxu xare yooyu lu si ëpp ci xare Badar mun na doon kàbbar, mun na doon yaa mansural hamid, yaa mansural amit, mooy yow mi ñu dimbali reyal. Loolu doon na yuuxu xare bi nga xam ne moo ëpp li ko saxaaba yi jëfandikoo ci xare. Luy njëriñ li nag mooy bés bu ñu juboo ci ne lii mooy kàbbar gii la ñuy def, dina tax réeroo du am, dana tax it nit ñi mën a ràññeeku, ñi nga xam ne ñoo ànd mën a ràññeeku, ñu mën a xàmmeewante. Bu dee dem nañ ba nga xam ne pënd bi jug na, nga xam ne xëy na doo gis sa morom, yuuxu xare yooyu daan na tax nga xam fu sa armée toll yow ak fu sa ngir toll. Waa ngir yi tamit ku si ne daan nga léeg-léeg daan nga am sa yuuxu xare bopp. Lu si mel ni Aws daan nañ wax yaa bani Abdullah, yaa waa Xasraj yaa bani Ubaydullah. Nga xam ne boo bokkee Xasraj, boo déggee ñu ne yaa bani Ubaydullah rek, da nga xam ne kon samay mbokk fii lañ ne, nga mën a delluwaat taxawaat nekk foo xam ne daal di nga si nekk ci kaaraange bu wóor. Kon loolu tamit daan na am solo ci xare. Xare Yamaama, saxaaba yi dañoo seen yuuxu xare moo nekkoon yaa Muhammad daaw, yaa Muhammad daaw. Am na benn boroom xam-xam bu wax ne loolu it dafa mel ni saxaaba yi daan nañ ci tabaruk tamit, ci yuuxu xare yooyu tamit daan nañ ut ay baat yoo xam ne dañ cee jublu def ko yuuxu xare, waaye tamit dañ cee jublu tamit tabaruk ci baat yi. Ndax lu mel ni xaamiim laa yunsaruun tamit daan na bokk ci yuuxu xare yi. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne daan nañ ko soññee seen bopp, daan nañ ko yokkee daal seen cawarte ci xare. Waaye tamit comme niñ ko waxee, mooy dana tax it nga ràññee fi nga toll ak fi nga ne ak fi sa mbokk yi toll ci armée bi.
Ci biir xare bi tamit, buñ demee ba nga xam ne jullit ñi toll nañ ba sonn nañ wala tàmbale nañ yuqat, yonente bi ci boppam nan la leen daan sawarloo? Moom ci boppam da daan jël jaas yi dugg ci biir xeex bi, nga xam ne buñ ko séenee rek ak xaybu bi mu àndal, saxaaba yi dañ daan ànd ak àndaat, seen xaal da daan yokkaat. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne daan na ko sawarloowaat saxaaba yi. Ba Seydina Aliou nee na xare bu ne, ñi nga xam ne ñoo gënoon jàmbaar ci xare yi mooy ñi nga xam ne ñoo gënoon jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kenn daanu ko gën a jege noon bi. Kon loolu tamit daan na sawarloowaat saxaaba yi ci xeex bi, mooy moom ci boppam mu jug dugg ci biir xeex bi. Def na ko ci xare Badar, def na ko it ci Uhud. Uhud demoon na ba nga xam ne xare bi metti woon na lool. Ku ñuy wax Ubay ibn Xalaf ñëw tëkku ko, waaye waxul kenn mu rey ko, waaye moom ci boppam moo jël xeej sànni ko ko, Ubay ibn Xalaf mujj faatu ci ginnaaw gi. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne baax na ci njiit, nga xam nooy sawarloowaatee ñi nga àndal. Yonte bi nag loolu bokkoon na ci li nga xam ne daan na leen ko soññee ngir ñu gën a sawar ci xare. Daan na leen jàngloo tamit ay aaya alxuraan. Ginnaaw gi sax daan nañ bi laata xare di am, daan nañ jàngulu suuratul anfaal, nga xam ne da leen daan fàttaliwaat xare Badar, da daan yeewaat seen pas-pas, daan leen fàttaliwaat li leen tax a jóg mooy yëkkati kàddu baatu suñu borom. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne da daan sawarloowaat jullit ñi ci xare. Ndax njiit moom mën na nekk njiit, waaye xamit nooy ni ngay sawarloowaatee say ñi nga jiite da ciy am solo. Kon loolu yëpp bu amee ba xeex bi xëy na jullit ñi am ndam, da daan am liñ ci daan jëlee ci ay màng, mooy alal bi nga xam ne moom la yéeféer yi daan bàyyi wala yuñ daan sànni, xeetu yooyu buñ ko dajalee moo daan doon li nga xam ne dañ ko doon séddalewaat. Xëy na bu njëkk xare Badar, yonente bi mu dajalee alal yi nga xam ne moom lañ jëlee ci noon yi, da ko séddale mu tolloo, ñëpp tolloo si, mooy ñi fekke woon xare bi yëpp. Ginnaaw gi nag suñu boroom digle ne bu ñu amaatee màng, nañ koy xaaj juróomi xaaj. Benn xaaj bi ñu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti xaaj yi ñu séddale ko ñi nga xam ne ñoo teewee ci xare bi. Ñi nga xam ne ñoo teewee tamit ci xare bi dañ koy séddalewaat, maanaam ñi nga xam ne ñoo am fas dañ leen daan jox ñetti xaaj, ñi nga xam ne nag amuñu fas benn ñu jox leen benn xaaj, ndax fas xëy na ak li nga koy wëggee ak li nga koy toppatoowee mooy tax. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne it li suñu borom daganal la ci jullit ñi, bokk na ci li nga xam ne daan na sawarloo tamit jullit ñi ci xare. Waaw, donte ngir Yàlla lañ daan def, waaye tamit daan nañ ci amee loo xam ne buñ ci jógee daan koo xam ne amoo woon gànnaay daan nga mën a fàgguwaat ay gànnaay yu bees ngir waajalaat. Koo xam ne amoo woon fas daan nga mën a ci loolu, ci màngit yooyu nga mën cee fàggu ay gànnaay. Am na beneen xeetu màngin bi ñuy wax fayu. Fayu nag mooy bu yonente bi songee fenn ak saxaaba yi, noon yi daw te xeex amut, lépp luñ ci jëlee ci alal su boobaa dañ koy jox ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu séddale ko ñi mu ko war a séddale ci way ñàkk ñi, wala ñi nga xam ne ay waa këram lañu, wala ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo am ay jafe-jafe ñëw di sàkku ci moom ndimbal. Kon loolu tamit xeetu ñaari màngit yooyu daan na am ci xare. Ba tey tamit ci bu ab saxaaba jàmbaaree ba rey kenn ci njiitu yéeféer yi, yonente bi daan na wax lépp lu yéeféer boobu sol yaa ko moom, wala bépp gànnaay bu mu moom yaa ko moom, bu mu soloon, bu ñu jëlee ci yéeféer bi, mun na ko wax ne lépp daal mun nga ko jël. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne yonente bi daan na ko doxee. Buñ jàppee tamit ñi nga xam ne dañ leen jàpp, ay xëy na ay prisonniers la ñuy doon, dafa am ñoo xam ne dañ leen di téye, am nag ñoo xam ne xëy na laata xare bi def nañ ay jëf yoo xam ne rey rek moo ci war, yonente bi danaan digle ñu faat leen. Lu ci mel ni ci Badar biñ jàppee lu mat 70 ci yéeféer yi, am na ci ñoo xam ne dañ leen faat, Jàppuñu leen, waaye dañ leen, biñ demee ba ci yoon bi, yonent bi dafa digle ñu rey leen. Ndax bu ñu delloo ginnaaw, dañuy gis ne bi ñuy nekk Màkk dañoo rey ab jullit, ñu moo tax ñu jëfee loolu tamit ci moom, mooy ñu faat ko moom it. Kon ni ñu koy waxee mooy da daan am ay prisonniers de guerre ak ay criminels de guerre. Koo xam ne da ngaa def loo xam ne dañ laa war a faat, buñ la jàppee dañ lay faat. Koo xam ne it dañ laa war a jàpp, buñ la jàppee dañ lay laaj loo xam ne da nga siy joteewaat sa bopp. Loolu nag ci Badar gis nañ ne yonent bi dafa laaj 4000 dirham. 4000 dirham mu mooy njëg, mooy li nga xam ne xëy na nit mun na see jëndee gëléem jamono jooju. Loolu ku ko indi rek nga jotaat sa bopp. Am na koo xam ne it indi na 1000 xeej ngir jotaat boppam, yonent bi nangu ko. Am na koo xam ne, am na sax ñoo xam ne yonent bi bàyyi na leen ñu dem te laaju leen dara. Léegi nag loolu ñu si daan jëleewaat ba tey, da daan tax ñu mën a waajalaat, wutaat ay gànnaay ngir waajalaat yeneen i xare. Kon loolu tamit ñu ndax xare, waajal xare dafa laaj financement, dafa laaj moyen. Moo tax màngit yooyu ak jot gi nga xam ne moom la prisonnier daan fay ngir jotaat seen bopp, daan na jëriñ bu baax jullit ñi ngir ñu mën a waajalaat yeneen i xare. Bu ginnaaw loolu tamit am na ñoo xam ne xëy na ci jullit ñi dañoo shahid ci xeex bi. Ci fi ñu shahidee fa lañ leen daan denc, fi ñu xeexee ba shahid fa lañ daan denc. Uhud, ku dem Uhud di nga gis ne am na barab boo xam ne fa lañ denc mboolem jullit yi nga xam ne shahid nañ fa ca Uhud, muy Seydina Hamza, Abdullah ibn Jahsh ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fan lañ leen denc. Léeg-léeg daan nañ boole ñaar nit ñoo xam ne xëy na bi ñuy dund daal juboo woon nañu, yonente bi digle ñu boole leen ci benn barab ñu dencandoo leen. Waaye dañ ciy jiital ki nga xam ne xëy na moo ëpp li muy jàng alxuraan wala moo jiitu ci lislaam, moom lañ daan jiital soog ci teg keneen ki. Waaw, kon noonu yonente bi daan na ko bàyyi xel bu baax a baax. Ca Badar tamit 14 ñi nga xam ne ñoo shahid ci Badar, 13 ñi ñu ngi leen denc Badar foofu. Kenn ki mooy Ubayda. Ubayda bi muy def mubaaraza bi ci lañu ko gaañ ci tànk, waaye ci yoon bi moom la faatoo. Moo tax moom Safra, fi ñu wax Safra, fa lañ ko denc. Nga xam ne ku shahid fi nga faatoo rek daanaka fa lañ lay denc. Waaw, am na it ñoo xam ne daan nañ am ay gaañu gaañu ba dellu si biir Medina ay fan ñu soog a shahid. Ñoom tamit dañ leen di boole ci shuhadaawu xare boobu. Ku si mel ni Abu Salama, ginnaaw xare Uhud bi mu ñëwee ba Medina ci lay soog a faatu. Moom tamit dañ koy boole ci shahidu shuhadaawu Uhud yi, waaye donte Médine la faatu. Ñi nga xam ne tamit dañoo faatu ci xare bi, ci màngin bi ni ñu ko waxee sànq, bu ñu séddalee daan nañ jëlit seen wàll jox ko seeni mbokk. Loolu tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, mooy jël ñi nga xam ne dañoo faatu ci xare bi, li ñu waroon jot ci màng mi mu jox ko seeni mbokk. Waaw, loolu tamit daan na ko doxee bu baax a baax. Kon yooyu moo nekkoon yi nga xam ne moom la yonente bi daan waajee xare ak ci biir xare bi nu mu ci daan doxee, ak xëy na am na yeneen i pexe it yoo xam ne daan na ko def, mooy fexe ba nga xam ne da ngay daan sa noon te doo xeex ak moom. Loolu tamit yonente bi daan na doxee noonu. Nu mu koy defee, nu ñu ko waxee sànq, mooy fexe ba bett la, ba nga xam ne boo déggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw rek, ñu si yëpp dañ daan daw. Ndax suñu borom moo bokk na ci may yu may yonente bi, mooy bu jugee di songu yéeféer, suñu borom day tàmbale di dugal tiitaange ci xolu yéeféer bi ba yonente bi di agsi. Moo tax lu si ëpp su yonente bi agsee rek, laata moo agsi rek, ñoon dañ daan tasaaroo daw. Kon loolu tamit bett gi mu leen di bett moo tax xeex daanul am. Yonente bi loolu moo ko daan gënal, ndax xare nga xeex te amoo ku si faatu, amoo ku si gaañu, loolu moo te nga am li nga bëgg. Loolu moo nekkoon jubluwaayu yonente bi ci xare. Bu demee ba xeex nag moom daa fekk mu sës. Kon loolu tamit bokk na ci Ci li nga xam ne yonent bi daan na fexe ba xarañ googu mu ko daan doxee ba nga xam ne bu agsee rek da lay bett. Waaw, beneen doxin it mooy bu dee fexe ba bu dee dañoo booloo di ko song, mu fexe ba xool ni nga xam ne day tas booloo googu ci biir xeex bi. Ba tey ni ñu ko indee ci xare Ahzab, yahuud yi ñoo booloo ak waa Banu Xatafaan ak waa Makk, nga xam ne lu mot ñeenti kuréel ba juróomi ngir ñoo booloo song si yonente bi ci Medina. Léegi nag Nuhaym ibn Mas'ud bokkoon ci ñoom. Ci biir xeex bi nag mu imaan dugg ci xolam, mu làqatu ñëw tuub dugg ci lislaam. Muy laaj yonente bi lan la war a def. Yonente bi ne ko xare daal pexe la, loo mën def daal defal, segam yëguñu ne dugg nga ci lislaam, loo mën a def daal def ko. Nuhaym tamit bi mu demee dafa dem ci ay mbokkam, dem ci ñii wax ne ñee lii la ñuy waajal ci yéen, maanaam dem ci waa Màkk ne yahuud yi ngeen àndal kat ñoom dañoo bëgg juboowaat ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dañoo bëgg jàpp ci yéen ay prisonniers jox ko yonente bi ngir jéggalu ci songu gin ko song. Mu demaat ci yahuud yi ne leen waa Màkk kat dañoo bëgg ñëw ci yéen ngeen ànd xeex, nga xam ne bés boo leen d'accord ci xeex rek ñoom dañuy rocceeku bàyyi leen ak yonente bi, yonente bi nag gañe leen. Ci la nag féewaloo am ba Ahzab boobu tas, nga xam ne benn Nuhaym moo jëf-jëf jooju ci xelam ba nga xam ne waa Màkk tayal nañu, yahuud yi tamit dem nañ ba nga xam ne seen xel dalatul ci ànd ak waa Màkk, nga xam ne noonu la mbir mi tasaaroo. Misaal boobu nag dañ koy gis ci xeex yu mujj yi nga xam ne moo am ci jamono. Dafa am koo xam ne ci ñaareelu guerre mondiale bi ku tudd Juan Pujol Garcia, moom ci anglais yi la faroon, waaye dafa dem ci allemand yi ne leen ci yéen laa far. Mu mel ni daal ku leen nekkal ci anglais yi, di leen jox ay xibaar ci anglais yi. Allemand yi tamit dem ba gëm ko, ba wóolu ko, moom it lépp lu ñu nar tamit ñu ko koy wax, fekk moom ci anglais yi la faral. Noonu la def ba nga xam ne amoon na jamono ji nga xam ne anglais yi bëggoon nañ dugg biir France, waaye barab bi ñu war a wàcc moom lañ doon xool ban barab lañ war a wàcc. Am ñu tànn fu ñuy wax Normandie. Léegi nag bi ñu tànnee wàcc foofu, ci lañ wax kooku ne ko na nga nax allemand yi ne leen waaj bi ñuy waaj wàcc Normandie dañ leen di nax rek, waaye beneen barab la ñuy wàcc. Ci la ko wax allemand yi. Allemand yi tamit lépp lu ñu waajaloon foofu ci armée ñu jëlee leen fa yóbbu leen beneen barab, fekk dëgg-dëgg foofu la ñu waroon wàcc. Kon loolu day xaw a ñuroo li Nuhaym ibn Mas'ud def, nga xam ne loolu ay pexe la yoo xam ne ba tey jii nit ñi dañ koy jëfandikoo ci xare, mooy fexe ba nax sa noon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mooy xare daal pexe la, fexe ba def pexe boo xam ne di nga gañe sa noon te doo si sonn, doo si xeex xeex bu metti. Bu dee dañoo ñaar ñu juboo lañ, nga fexe ba tàqali leen. Bu dee dañoo nos dara, boo ko yëgee nga fexe ba dindi loolu, soog leen song. Kon loolu tamit doxin boobu daan nañ ko doxee. Misaal yooyu bari na lool ci xeex yu mujj yi nga xam ne moo am, rawatina ci jamono ji nga xam ne moom la ñuy wax guerre froide ci diggante Amérique ak Russie, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee Russie tey ji. Mooy pexe yi ñuy def ci li ñu ko waxee sànq, liñ ñutu sa noon, ba nga xam ne daan nañ defar ay jumtukaay yoo xam ne lu day tiim sa dëkku noon, photo lu fa ne yëpp, di nga xam gànnaay yu mu yor, da nga xam xëy na char de combat yu mu yor ak gànnaay yu mu yor yëpp di nga ko xam. Nga xam ne boo koy song di nga mën waajal bu baax, xam noo koy songee ak mën a yokk bu baax tamit gànnaay say gànnaay bu dee jar na ko. Loolu tamit daan na am. Yonente bi tamit daan na fexe di gëstu loolu ci noon yi. Mooy bu ñuy waaj xare, da daan xool commerçant yi nga xam ne ñoo daan dugg ci biir Madina wala sàmm yi, da leen daan laaj fan ngeen jóge, ñu ne ko barab sàngam lañ jóge. Mu ne lan moo fa xew, ñu ne foofu de gis nañ ne ñu ngi jënd ay gëléem yu bari. Yonente bi nag ci lay am Ci lay xam ne kon ñee amaana dañuy waajal xare, wala gis nañ ne ñu ngi seeni ñu ngi daas seeni jaas yi, wala ñu ngi ut ay gànnaay. Ci lay xam ne kon ci lay waajal ngir boobu. Kon loolu tamit yonent bi daan na ko def ci lu jëm ci liññutu sa noon ba xam li muy fu mu toogee ak nu mu toogee ak lan la yor ci gànnaay. Kon xëy na mun nañoo tënk fii. Fi ñuy tëjee mooy tey jii fi ñu toll, jullit ñi fi ñu toll néew nañu kàttan lool, dem nañ ba nga xam ne tàqalikoo nañu, néew nañ doole ba jullit ñi sañ nañoo fekk jullit ci yeneen réew faagaagal ko te kenn du ci ragal dara. Li ko waral mooy xëy na tàqalikoo bi ñu tàqalikoo ak ñàkk topp njàngalem yonente bi ci wàllum xare, mooy waajal sa bopp ba ut ay gànnaay, ndax saay-saay moom fu ne mën na laa song te faaw nga aar sa bopp. Waaye jullit ñi jamono ji dafa mel ni tàqalikoo am na, néew doole am na, ba nga xam ne nag dem nañ ba yëg tamit ne aar sa bopp mënta ñàkk te waajaluñ ko. Léegi dañuy jox suñu kaaraange xëy na ñoo xam ne duñu ay jullit, ay yéeféer. Réewu jullit ñu ci bëri dañuy jox seen kaaraange yeneen réew yi, lu mel ni Amérique wala France wala yeneen i réew. Te loolu te ñun am nañ njàngale bu mat sëkk ci nan lañ war a aaree suñu bopp, nan lañ war a fexe ba am ay gànnaay ba nga xam ne noon bu ñu séen rek dina am tiitaange ba du ñamee songu jullit. Waaye tey jii dafa mel ni loolu amatul, ndax lu ñu bàyyi ndono li nga xam ne moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ci wàllum xare ak ci wàllum aar sa bopp ci ngànnaay. Loolu tamit dafa mel ni dañ ko bàyyil ñi nga xam ne ñoo dul jullit, ba tey jii ñu ngi song ay jullit. Waa yahudi kii nañ ci lool, xarañ nañ ci lool, def nañ say ay gëstu ba am ay gànnaay yoo xam ne tey jii gànnaay yu am doole la, te loolu ci jullit yi la gën a yeey, ba nga xam ne war nañu am doole ba nga xam ne jullit fu mu ne nag balaa nit di ko fa songu rek dana am jafe-jafe. Waaye tey jii ñu ngi daaneel ay juma ci ay réew, ñu ngi rey ay jullit, waaye lenn waralu ko lu dul won ginnaaw ndono bi nga xam ne yonente bi moom la ñu bàyyil ci wàllum aar sa bopp ak wàllum gànnaay ak wàccaay ci ngànnaay. Ndax loolu ci suñu borom ci boppam moo ko digle ne na ngeen waaj, na ngeen ut ay gànnaay ngir xupp seeni noon, noonu Yàlla yi ak seeni noon, rawatina noon yi nga xam ne xam ngeen leen ak noon yi nga xam ne xamoo leen. Kon loolu it, loolu rek mat na bàyyi xel. Waaw, kon xëy na dañuy tënk foofu jotaay bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jégalu bu baax a baax kàddu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Kajaari Njaay ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nga ñu ko. Ñu ngi la ciy sant ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman, di la jaajëfal ci coono yi nga jànkonteel ba ñëw fii ngir defal ñu waxtaan wu am solo wi. Jàngee nañ ci lu baree bari ci biir waxtaan wi, ay bind yu baree bari itam yu bees juddoo na ci. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barkeb kii nga doon waxtaane ak saxaaba yu baax yi muy àndaloon. Yàlla defal la gudd fan, defal la ak wér, wéru xel ak wéru yaram, ba yéene ji nga am ci tasaare xam-xam suñu borom jàppandalal la ko ba nga mën koo def ni nga ko bëggee. Sunu xol sedd na lool. Kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ñëpp ñu ngi jooyal ak cant ak ngërëm di ko jëme ci yow. Xam naa am solo waxtaan wi tax na am na mbokk yoo xam ne dañ fas yéene def ay taxaw seetlu. Sëriñ Daouda Dia, incha allahu taala, lii sëñ bi doon waxtaane ñu jox ko mu def ci commentaire ak taxaw seetlu. Balaay boobu itam ñu fàttali ne suba incha allah ji àllarba ji ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Mor Mbay, bàyyi ko ba Louga, war a waxtaan ci matale gu lislaam matale ci wàllu yépp. Ginnaaw ëllëg di alxames 19 yi ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Abdul Fattah Gueye, bàyyi ko Touba, war a waxtaan ci Yokkuteg Tuuba gu tegu ci sàmm ndono li ànd ak dox doxu jamono. Ci ajjuma ji insha Allah ñu fas yéene dalal Sëriñ Nguuda Mbuub bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ci bëgg sam réew te tënku ci àtte yi lu mu ñu mën a jural ci ñu gën a moom suñu bopp. Ci gaaw bi incha Allah nga xam ne mooy mujj ci semaine bi, fas yéene dalal ñaari boroomi xam-xam muy Sëriñ Baaba Mbay ak Sëriñ May Jang bàyyi ko ba Thiès. Ñu war a waxtaan ci xam-xamu baraay ak ni mu amee solo ci way silmaxa yi. Kon loolu mooy des ci programme ñetteelu ay bis bi. Kon ñu dox sëñ Daawuda Ja mu def taxaw seetlu ci li sëñ bi doon waxtaane. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Kadiale, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm ci waxtaan wi, am na solo lool. Xanaa rek di fàttali ne daa bind ab téere fan yi bu génn ci mois de mars bi, mi ngi tudd La bataille de Badr. Xam naa da ko fàtte wax ci présentation bi. Édition Dours ñoom ñoo ko publier. Mi ngi ñuy dégtal lu bari ci xew-xew Badar yi. Sëñ Kadiale, waxtaan bi am na solo, rafet nañ ko lool, nosu na te daanaka matale na. Li matoon indi yëpp ci xarante fi yonent bi wàllum xare daanaka dikk na. Bërëb bi daanaka amul beneen bërëb bu gënoon a yàlla ñu fi waxtaane saxaaba yi. Ñun ñi mës nañ fi am jotaay doon waxtaane ci waa Badar, di fàttali rek ne boroom dëkk bi ku leen bàyyi woon xel la, bàyyi woon xel saxaaba yi, tudde na leen lu bari ci njabootam. Kiy nekk tey boroom dëkk bi mu di Xaalit, ki nga doon waxtaane léegi moom lañ ko tudde. Waaw, mi ngi daanaka tur yi ki ci jiitu mooy Seydina Mohamed, sëñ Modou Awa Balla. Am na tam xulafaa yi, am na Mixdaat, am na Abbas, am na Hamza. Mu mel ni tur yi ni mu dikkee, bu ngeen xoolee tur yi, am na Zubayru, ni mu indee tur yi dafa mel ni nanañu toppante ci dugg ci lislaam, tur yi noonu la ñëwee. Ndax boo xoolee Abbas moom moo mag kii di Hamza, waaye Abbas dafa yéex a fésal ak lislaamam, daanaka tum na lu yàgg, nekkoon Makka li nga wax sànq, nekkoon ku doon renseigner yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko xibaar, di yebal benn jaamam bu ñuy wax Abu Rafix. Abu Rafix moo doon jottali xibaar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu Abbas ma nga Makka. Kon gis ngeen ni mujj ñi ci njabootam, kii di Hamza ak Abbas daanaka ñoom ñoo mujj ci njabootam, ak Xaalid mii nga xam ne moom daa mujjee dugg ci lislaam si mbooleem ñi mu filim sànq, moom Ibn al Walid. Mbooloo mi daanaka alxuraan tagg na leen, tagg bi moom daanaka yàlla moom mënu leen woon tagg lu raw allazina tabu addaar wal iman min qablihim yuhibbuna man xaaja ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaaja ma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Nga xam ne kuréel boo xam ne dañoo bëggante woon, soppante, ku nekk attana bàyyi la mu am bàyyi ko moroomam. Nga xam ne waa Madina dañoo toog di xaar waa Makka ngir dalal leen. Bañ leen dalalee daanaka bàyyi nañ leen lépp, bàyyi nañ leen lépp, muy alal, muy dëkkuwaay, muy soxna. Kon da nga xis kii di damay takkatul tur bi, yaakaar naa Abdurahman ibn Awf la ak Saad ibn Rabiix. Waaw, Abdurahman ibn Awf ak Saad ibn Rabiix, ba mu ko nee xoolal ci soxna yi ku la ci gënal, bu kii bu iddaam jeexee rek ñu takkal la ko. Lii di wàllum xarit, jaar nga ci ay poñ yu am solo. Maanaam moom saa salaam dafa mel ni daal xam-xamu xare dañ ko ilham, ndax ku yàlla jiital la, moo tax daanaka daawul làmbatu. Ba ngeen xoolee jullit ñi, bu fekkee am nañu defet daanaka bëriwut, te defet bi bu fekkoon dañoo tënku ci ndénkaanal yonent bi saa salaam, defet du am. Ndax Uhud wax nga ko sànq, Abdullah ibn Jubayr ak mbokkam Xawaat ibn Jubayr ñoo neen ci kaw doj ya. Moo ne ba jullit ñi di wàcc, ñu ngi leen naan bu leen wàcc, bu leen mooy digal yonent bi. Waaye jullit ñi boobu àdduna lañ gis, àdduna tàbbi seen xol, ñu wàcc dem di jëli la fa yëfari bàyyi woon ba ñuy daw, ñu rey fa ñu bari.
Rey fa ñu bëri. Lii di Xuneen tamit, seenug lim moo leen naxoon. Wa yawma Xunaynin is a'jabatkum kasratum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa walaytum mudbirin. Nga xam ne Xunaynin seenug lim dafa bëri, ñu ne tey de xaw ma nan la ñuy gañee, waaye du doon si lim gu ndaw, ndax seen lim gu bëri. Sànq it ñëw nga si, yaakaar naa xarbul jisri. Xarbul jisri li nga wax rek, ñàkk a maîtriser terrain bi moom moo waral moom Abu Ubaydina Saxafi ñu gañe ko. Ak it njuumte beneen commandant, ndax ba mu dajeeg Bahman Jaazawe, dañoo waxante kan mooy njëkk jéggi pont bi. Moom ba muy waaj a jéggi, Abu Ubaydin Saxafi, Almusana ibn Xaarisa, xam nga moo toppoon si moom, maa ngi koy naan ñii jaruñoo wóolu. Moom Abu Ubaydin mu ne na soldaar si dem, mu yebal soldaar si ñu dem. Ba ñu jégee ba daanaka xaw a xaajal tuuti, ci la waa Faris de songu leen. Ba ñuy songit, li tax songu metti, ñay yi dañoo indi woon ay ñay, te xam ngeen fasu jullit ñi miinuñuy ñay. Ba ñu jéggee, waa Faris dand xajal ñay, ñay dem songu jullit ñi, daanaka ñu rey fa ñu bari. Léegi commandant boobu Abdullah ibn Marsad al-Qanawi moom it mu def erreur dem dagg pont bi, ndax gannaaw jullit ñaa ngi daw, mu ne xaaral ma dagg pont bi ngir ñu bañ a tey jéggi, ñu des jàmmarloog waa Faris. Ba mu daggee pont bi, jullit ñaa ngi daw, mënuñoo fay, ñi ngi daanu ci ndox mi, ñu bari faatu ci ndox mi. Nga xam ne moom Abu Ubayda daa mujj ne xaaral ma dem rawalewaat samay nit, ndax gannaaw maa leen yebal, ñu ngi leen di faat, naa dem rawalewaat leen. Ngir moom daa ñàkk a dégg masala bi, moom Abdullah ibn Marsad itam illa mutaxarifan li qitaalin aw mutaxayizan ila fiatin. Boobu dawuñu xare bi, dañ doon demaat delluwaat ci sàpp bi, nga maanaam ngir de ranger luwaat, defaat seen formation, mën a song jiwaat. Léegi nag ba mu daggee pont bi, lu bëri si jullit ñi fa la ñu faatoo. Moom Abu Ubayda Saxafi ba mu demee di jéggi di rawale ay nitam, aw ñëw song ko, ñeewi yëkk tànkam, laata muy moytu ñeewi joggati ko bés, ndax ñee yooyu noonu lañ leen tàggate. Ñee yooyu boo seetloo ñoom ñoo ñëwaat ci Xaadisiya. Xereñteef bi ñu doon wax sans salam na mu xereñoon ci xare, noonu la alxulafa rashidun xereñoon. Ndax gis nga bésub Xaadisiya 3 fan la: armas, axwaas, alximaas, yowmal Xaadisiya. 2 fan yi jullit sonn nañ lool. Kii di Alqaqa ibn Amru at-Tamimi ne leen nañ ut pexe, li nga doon wax sànq, ngir dañoo dégg alxuraan wa axidu lahum mastata'tum min quwwa wa min rubatil xayri turhibuna bi aduwwallahi aduwwakum, dañ koo dégg. Moom Alqaqa mu ne léegi bu guddi jotee nañu dem, buñ demee ñu génn ak toolu xare bi. Boo ko defee bu ñu xëyee mu mel ni ab renfort bu bees bu ñëw ngir ñu gën a sawarloo jullit ñi. Alqaqa génn ak bataillon. Gis nga li Yàlla def, ba mu génnee it mu dajeeg beneen renfort bu war a ñëw, beneen renfort, ñu àndaat ñoom ñëpp. Bu ko defee dégg naa ñu def ay kuréel téeméer téeméer téeméer, dañuy fàqi fële rek di daw di dugg, yuuxu kàbbar allahu akbar. Bu ko defee maanaam ñaareel fan bi ci la waa Faris daanaka jaaxle, ndax gis nañ ne am nañu dolleeku ci xare bi, te lim bañ leen waxoon daanaka ëpp na ko ci liñ gis. Daanaka ci lañ gañee xare bi. Nga xam ne Alqaqa bi mu ñëwee léewtoo na, ñu gañe. Laata xare bi di jeexit, gis nga Yàlla ak gawaram yemul ci ay nit, yemul ci ay malaaka, àgg na ba ci ngelaw li. Saa salaam da doon dimbali ko ngelaw li. Nga xam ne moom Rustum bi mu jàkkaarloo ak xare bi, ñoom ña ngay daw, ndax boobu Alqaqa rey na ñay yi. Ba mu reyee ñay yi, ñay yi di daw di ñëw, julli di daw di ñëw, am benn pënd bu jóg, ngelaw lu jóg lu am doole. Rustum bi gisee ngelaw rek daanaka gisagul sax ñi ñiy ñëw, mu jàpp ni jullit ñoom ñooy fekk ci moom fa mu ne di dàqee waa Faris. Rustum noonu la kii sumi ay mbubbam daw dem. Nga xam ne daal maanaam wàllum xereñteef moom ci xare moom mënoon nañ see indi lu bëree bëri. Waaw, ndax ñoom daal saxaaba yi déggoon nañ ko lool, déggoon nañ ko lool. Kon nag xanaa di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi. Ñu bàyyi sëñ boobu bu amee ay laaj incha allah mu indi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wu màgg bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di am mbégte lool ci waxtaan wi, di ñaan Yàlla mu fayal nu la ngën gi fay. Waxtaan wi am na solo lool, bàyyi nañ ko xel. Laaj yi firnde la ci mag ñi, dañuy wax ni seede su may dàgga, waaye laaj yi seede la ci bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi. Borom Daaru Muxti mii nga doon wax it, al asharatul mubashara bil janna, ñëpp ku ne wutal na la aw tur. Waaw, Aboubacar, Ousmane, Omar, Ali, comme niñ ko jànge. Mbokk mi day laaj yonent bi ndax mas naa rey nit ci xare.
Waaw, ñu ko waxee sànq ci ki ñu xam ku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rey, xëy na dañu ko tuddee rey, waaye mooy Ubay ibn Xalaf mi nga xam ne moo ko daan tëkku bi muy nekk Màkk, naan waajal naa gawaar goo xam ne ak di daas jaasi goo xam ne yow laa ciy rey. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko wax ne man mii maa lay rey. Ci xare Uhud nag ci la Ubay boobu ñëw di ko song, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Xaaris ibn Simma, mu ngi yor ji ak xeej, ci la ko laaj xeejam, ci la ko sànni xeej bi. Xeej bi nag daa cof Ubay ibn Xalaf, ci la doon yuuxu nag dem fi ci fi waa Màkk nekk, mu tëdd fa nag. Ñu ne ko yow xeej bi dalaa cof rek ngay yuuxu nii, mu ne moom de bu ma tufli woon sax ma faatu. Noonu nag la àndee, noonu lañ ko fobee yóbbu Màkk, fa la faatoo. Loolu daal lañ ci xam ci mu ñuru ku mu faat.
Xaalid ibnul Walid ban xare la gañe?
Xaalid ibnul Walid kay dañuy wax kay ban xare la gañewul, xanaa la ñuy jéem a wër, waaye yaakaaruñu ne am na xare boo xam ne perte na ko. Def na lu mot 100 xare wala lu ko ëpp, te lépp da ci am ndam. Waaw, lépp da ci am ndam. Gisuñu daal xare boo xam ne Xaalid ibnul Walid am na si ñàkk na si ndam daal. Waaw, yaakaaruñu ne am na.
Seydina Hamzatu kan moo ko tudde Sayyidu Shuhada moom Seydina Hamzatu?
Sayyidu Shuhada xëy na loolu nag dese na ma leer tur bi fu mu jógee. Njortu naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na moo ko koy tuddee. Waaw.
Ginnaaw yonente bi kan moo ëppoon expérience ci wàllu xare ci saxaaba yi?
Loolu de xëy na dina doon tontu boo xam ne ku nekk mën nga koo tontu ci li ngay seetlu. Xëy na Xaalid la ñuy wax, Xaalid ibn Walid, waaye yonente bi dafa wax ne Xaalid ibn Walid sayfu min suyufillah, jaasi la ci biir jaasi Yàlla yi. Kon jaasi Yàlla yi bëri woon nañ. Xëy na moom Yàlla dogal na muy doon jiite ay xare, waaye amoon na ku mel ni Amr ibn al-As ñi nga xam ne moo dugal islam ci Misra, Égypte. Moom amoon na ab xarañ lool ci xare. Ku mel ni Qaaqa ibn Amr mi sëñ Daawda tudd sànq, moom lañ doon wax ne benn jëmm la bu wecc junni junni jàmbaar. Ku mel ni Ubaada ibn Samit ak ñeneen bëri nañ daal, waaye xëy na Xaalid nag la ñuy wax ne moo ci gën a ràññeeku ci wàllum xarañteef ak Amr ibn al-As.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daan xare, ñi yor jaasi, ñi yor fet, ñi yor xeej, ñan ñoo ci daan jiitum ci stratégie?
Waaw, loolu niñ ko waxee sànq day aajowoo ci ni xare bi bindoo rek. Léeg-léeg bu dee borom fett yi, bu dee noon yi dañoo sori, ndax am na benn gëstukat bu gëstu fett yi ñaata mètre la daan def. Fett yi daan na dem ba 150 mètres. Kon noon yi buñ jegee ba toll foofu, yonente bi mun na tànn nee na fettkat yi fett. Mun nañ dem ba jege tamit, bu dee jege nañ lu mot 5 mètre, nga xam ne xeej yi tamit mën na jam nit, borom xeej yi tamit mën nañoo taxaw. Kon day aajowoo ci ni xare bi bindoo rek. Waaw, ni xare bi bindoo rek lay aajowoo.
Turu Badar lan moo ko waral?
Turu Badar dëkk la, benn barab la boo xam ne ñii di taarix nee nañ ki gas teen yi fa ne moo tuddoon Badar. Waaw, am na ñuy wax loolu, waaye Badar barab la ci boppam, barab la boo xam ne fa la ay teen a fa newoon. Bu caravane yi di jógee, caravane ñi di commerce, bu ñu bëggee dallu foofu lañ daan dal, ndax amoon na ay teen yu am ndox.
Moo tax barab boobu fa la yonente bi doon ñëw di dogale njëggu Abu Sufyaan bi. Waaw, waaye barab la bu tudd noonu. Tur bi nag nee nañ ci ki gas teen yi la jógee. Am na lu ci yëpp bari na nag lu ñu ciy wax, waaye loolu moo ci gën a siiw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare Badar, ban plan la teg ba mën a gañe armée waa Màkka?
Waaw, li mu teg moo bokk na ci liñ ci doon wax sànq, mooy teel a agsi ci barabu xeexukaay bi, ba nga xam ne da nga taxaw ci barab bi gën a baax, mooy fi am ndox ak fi gën a féete kaw. Ndax li jiitu xare bi amoon na taw bu amoon. Taw bi nag, ndoxu taw bi dafa wàcc ci barab yu gën a suufee, ba nga xam ne foofu dafa amoon ban. Yonente bi nag dafa féetewoo ci kaw, nga xam ne xeex bi yëpp moom dafa tiim xeex bi, mën a jiite bu baax a baax. Amoon na tamit ndox boo xam ne bu saxaaba yi maree mun nañ naan, waruwaay yi tamit, gàtt yi mën nañ tamit naan ci teen yi. Moom li muy jiitu foofu bokk na ci li tax mu am ndam ci xare bi. Bokk na ci tamit mooy xëy na soññ yu mu soññu saxaaba yi ak li mu leen dikk ci bis boobu. Bokk na ci tamit ni mi nosee armée bi, ni mi jiitalee borom fett yi ak teg ci borom xeej yi, ak ginnaaw gi nag mu wax ne na ñëpp songandoo. Loolu nag nu mu ko nosee noonu wute nag ni noon yi doon xeexee. Noon yi dañ doon ñëw rek màbbandoo rek song ko. Léegi nag moom nag dafa organiser woon ni mi nosoo woon te ñee na ñàkk a nosu. Loolu bokk na tamit ci li ko may ndam, ginnaaw yeneen yu bëree bëri, waaye loolu daal bokk na ci.
Tanaazau almawtu maa wal kullu minhum sajua yabqi lixa aw yusraa li xubbi maahil xumami. Mu ne saxaaba yi xër giñ xëroon ci xare bi, ban jàngat nga ci am?
Waa, jàngat bi xëy na mun nañu wax ne ndimbalu Yàlla la, ndax laata ñoo xare xawoon nañoo am sikk sàkk tuuti. Loolu Alxuraan mu ngi koy wax. Ginnaaw gi nag la suñu borom wàccee benn taw. Taw bi nag dalal seen xel, dalal seen xel, dalal seen xol, ñu mujj sawaraat. Yonente bi tamit dig leen ne di ngeen am ñaar ñi, ci ñaar yi di ngeen ci am benn, mooy njëgg bi, wala di ngeen am ndam ci kaw yéeféer yi. Te suñu borom tamit léegi ndimbalam agsi. Waaw, ñoom it àggoon nañ tamit foo xam ne mënatuñu woon dellu ginnaaw. Foofu nag xare rek, xeex rek, am ndam wala faatu. Ñoom loolu lañ gisoon. Moo tax ki nga xam ne moo doon liññutu waa jullit ñi, bi mu ñëwee dafa ne ñi ma gis de moom mooy ay gëléem yu war dee, mooy ñoo xam ne ay nit yoo xam ne boo leen reyee dinañ rey ci yow tamit kenn balaa ñoo faatu. Mooy ay nit yu faatu lañ ba noppi. Ni ma leen gisee noonu, ndax seen xar kanam mu ngi ñëgg ndax mer ak yàqamte xeex. Loolu nag soññee gi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon soññ, waaw.
Xareb Badar, jullit ñi lan lañ ci mën a jàngate?
Waaw, li ñu ci mën a jàngatee bari na lool, mooy doole ngëm ak pas-pas bu dëgër, ak xam ne tamit suñu boroom léeg-léeg day mel ni day nattu jullit, teg la foo xam ne day xool nooy def. Su boobaa yow tànnal li nga xam ne moom mooy taxawal sa diine. Saxaaba yi loolu lañ tànnoon, dañoo tànnoon jëf jëf joo xam ne taxaw seen diine ci la aju, ñu jëf ko, waaye toppuñu seen noflaay, ndax mënoon nañ wax ne njëgg li moo ñu tax a jóg, duñu xeex. Ndax lansaar yi loolu la ñu siñante woon ak yonente bi, ne ko boo ñëwee biir Medina dinañ la aar.